Ilmiya, al mawaid al thaqafiya al ilmiya yi nga xamante ne ñun ñu koy baaxee bis bu nekk ci weeru koor wi. Di nuyu ki nga xamante ne mooy kilifaak jataay bii ñu toog, di al oustaz Adama Faye, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Waaye di nuyu sunu ñaari sëriñ yi, sunu ñaari oustaz yi nga xamante ne ñun seen ndongo lañ yu toog ci seen wet di jéem a nab nabi ci loo xamante ne ñu ngi ko déggoon ci seeni ishaaraat ak seen jàngale, muy professeur Souleymane Bachir Diagne, nga xamante ne ñépp a ko xam ci Sénégal, ci Afrique, ci monde bi ak xam-xamam. Macha Allahu taala, ñu koy ñaanal borom bi Yàlla sàmm ko te aar ko. Ak al mufakkir al ustaaz docteur Yahya al Mauritani, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax. Nusallima aleykum wa nazurukum as sayid docteur Mohamed Yahya. Kon nuyoo yooyu ñu ngi ko yéegal ba sunuy wëllëre yi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal ca Fatick, nga xamante ne daaira Mustarshidin bu taxawee am tànk dëgër Fatick, ñoom seen taxawaay la. Bokk na ci sunu famille wayjur Cheikh Tidiane Camara, bokk na ci sunu famille wayjur Mam Ali Diop, bokk na ci sunu famille wayjur Mohamed Ngagne Lo. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bërëb yu tedd yi ak jataayu xam-xam yi. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoom laa àndal jógee ko ba Fatick, ñoom tamit ñu ñëw ànd ak ñun pour wéttale ñu ci yoon bi. Ñoom tamit, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Kon ginnaaw nuyoo yooyu, ñu ñëw ci waxtaan bi nga xamante ne dañuy waxtaan ci aljumud al fikri fi l ummati al islamiya wa dawru al ulama fi tajdidi wa tatwir. Oustaz Adama Faye wax na ko léegi. Aljumudul fikri yi, suñ ko doon tekki ci wolof, dañuy mel ni dañoo jàpp ne xalaat ci boppam, pensée, dañoo jàpp ne dafa nekk ndox, ndox moo xamante ne dafa glacé. Lu glacé nag mënatul yol bay dem, kon du avancé. Te xalaat dafa nekk loo xam ne Yàlla daf ko bind ci nit pour muy wër di tourner. Ker bu tourné wul rek, daanaka la nga xamante ne mooy mission bi nga xamante ne moom la Yàlla sampoon nit ci kaw suuf ba waxoon ne ko: "Yaa Daawuda, inna jaalnaaka xalifatan fil ard", kon loolu du mën a sotti. Moo tax Ibnul Qayyim al Jawzi daf ñuy wax lépp lu sotti ci àddina fan lay tàmbalee, mu ñuy xamal ne mu ngi commencé ci xalaat. Moo tax muy wax ne: "Mabda'u kulli ilmin nadariyin wa amalin ixtiyaariyin huwa alxawaatir wal afkaar, fa innaha tujibu tasawuraat, wa tasawuraat tad'u ila al iradat, wal iradat taqtadi wuquu'a al fi'li, wa kasratu takraarihi tu'ti al aada, fa salaahu hadihi al maratib bi salaahi al xawaatir wal afkaar, wa fasaaduha bi fasaadiha." Ibnul Qayyim nee na lépp loo xamante ne taxaw na, moo xam dafa taxaw ci théorie wala mu taxaw ci ay jëf yoo xam ne nit ki daf koy jëf, cosaan bi nga xamante ne moo tax ba loolu taxaw, lan moo ko indi? Mooy ci xalaat lay déparé, mooy tasawur bi nga xam ne nit ki am na ci. Nit ki dafay toog xalaat ne lii war na ma nekk. Xalaat boobu mooy point bi nga xamante ne mooy déclenché mbir mi. Su ko defee mu mën a jóg pour mën a sotti loolu. Loolu nga xam ne ca la jëm nag, su sottee ba taxaw ba baax, kon xamal ne nam ko xalaatee woon moo baax. Su amee yàqu-yàqu, kon xalaatin bi ci boppam Moom moo am yàqu-yàqu. Kon foofu la ñuy jàpp ne kon civilisation boo xam ne taxaw na ak nu mën a taxawee, dafay commencer ci xalaat. Xalaat boobu mooy li nga xamante ne moom moo koy théorie. Su ko defee action yi ñëw mën a jëmmal la nga xamante ne moom la ñu théorie woon, su ko defee mu mën a sotti. Kon moo tax nit xalaat am solo ci dundinam. Loolu moo tax ñu war a taxaw, ñu xam ne kon xalaat boobu nekkul bépp xalaat la ñuy wax, parce que comme wax nañ ne mun na indi résultat boo xam ne baaxul, kon am nag ay xalaat yoo xamante ne kon baaxuñ. Kon loolu la Alquran di junj, di ñu wax ne wa amma zabadu fa yazhabu jufaan wa amma ma yanfau nnaasa fa yamkusu fi l ard. Man pensée boo xamante ne baaxul dafay mel ni zabat, comme purit la, dafay dem, dafay seey dem, évaporer dem yoonam. Waaye pensée bi nga xamante ne dafa am njëriñ ci nit ñi, pensée boobu moom mooy li nga xamante ne moom mooy des, ndaxte nit ñi dañ koy faral di ko jëfandikoo, su ko defee muy gën di dox. Loolu moo tax bu ñu xoolee ci Alquran, Yàlla subhaanahu wa taala bi muy wax ak nit daf ko njëkk a wax ci li nga xamante ne noonu la xalaatee, action dog ci topp. Innahu fakkara wa qaddar. Kon dafa xalaat ba pare action dog ci topp. Kon pensée boobu nga xamante ne moom mooy cosaanu lépp loo xamante ne nit ki mu ngi koy dox ci kaw suuf, loolu moom la ñu waxtaanee tey ci naka lay faxee, naka la wayee ci jamono ji nga xamante ne xëy na nit ñi nañ waroon a xalaatee demeewul noonu, ba la nga xamante ne moom moo ci juddoo ci jamono ji nga xam ne moom lañ nekk. Moo tax xalaat dafa wutee ak xam-xam. Xam-xam dafa am ay xawaaniin, ay règle. Moo tax maam Seydi Hadji Malick di ñu xamal lan mooy xam-xam, di ñu wax ne wa sifatun yankashifu al mazkuru biha liman qaamat bihi tafsiru lil ilmi. Mu ne ñu xam-xam mooy li nga xamante ne sifa bi nga xamante ne al mazkur yankashifu biha, mooy lépp loo bëgg rek, la nga xam ne moo lay xamal la nga bëgg, loolu mooy xam-xam. Waaye xalaat bi mooy lan? Mooy théorie bi nga xam ne moom moo des ca biir, mooy la nga xamante ne moom amul taxayur, ndaxte moom du taxayur, parce que dafay nekk loo xamante ne dafay continuer di dem. Loolu moom la ñu Sëriñ Cheikh radiallahu taala anhu di ñu wax ci benn xasiidam, di ñu wan ne maanaam lépp loo xam ne dox na ci àddina, pour mu dox rek, maanaam xalaatkat bi daf ci am wàll. Moo tax muy wax ci benn xasiidam di wax ne fa fi kulli cheyin lil mufakkiri xikma taquudu zawil albaabi lil xikmati al ulya. Xikmatul ulya boobu mooy natija bi nga xam ne fa lañ jëm. Mu ne lépp, maam Cheikh nee na lépp loo xamante ne am na ci àddina, mufakkir bi, xalaatkat bi am na ci xikma, am na ci wàll. Wàll boobu mooy li nga xamante ne moom moo koy yóbbu pour mu mën a am résultat bi nga xamante ne ca la war a jëm. Kon bu fekkee ne lépp loo xam ne am na ci àddina, am na mufakkir bi am na ci wàll, kon war nañ xam ana yan mbir ñooy yi nga xam ne ñooy déclencher ak tafkiir ci nit ki, mooy asas bi. Dañoo am ñaari boroom xam-xam yu mag. Kenn ki al ustaaz Adama Fay tudd na ko léegi bi muy introduire, ñu koy wax Ibnu Khaldun. Keneen ki di Malik Ibnu Nabi. Ñoom ñaar ñu nekk ay mufakkiraan yu mag ci wàllu monde islamique. Dañoo théorie pensée ci nit ki, Ana lan moo koy déclencher ci, ana lan mooy asaas bi, lan mooy cësluwaay bi nga xamante ne nit ki fikram après dina am solo. Ibnu Khaldun di ñu wax ñeenti mbir yoo xamante ne foog mu am cosaan. Benn bi mooy al usra, beneen bi mooy at taalim al madrasi aw al jaamii, beneen bi mooy al biat al ijtimaaiya, beneen bi mooy al xawaaniin wa tashriat. Mu nañu ñeenti mbir yi mooy li nga xamante ne mooy cësluwaayu xalaat ci nit ki, pensée nit ki. Te bu ñuy xool ñeenti mbir yëpp, bu ñu xoolee ci alquran dañ gis ne alquran daf ñu ko tënkal ci benn aaya bu gàtt. Sunu borom subhanahu wa taala dañu wax ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jaala lakum samaa wal absaara wal afida laallakum tashkurun. Yàlla subhanahu wa taala nee na yéen nit ñi dama leen génnee ci seen biiru wayjur. Kon bi mu tuddee wayjur, kon wax nañu asl bu njëkk bi mooy lan, mooy famille bi. Ñu bari seen xalaatin dafa nekk loo xam ne dañ ko donnee ci seen famille. Ay temps nga gis nit ñoo xam ne xëy na beddi nañu règle boobu, waaye li ci gën a bari boo amee famille boo xamante ne da ngay gis ne papa ji kat ab philosophe bu mag la, li ci gën a bari da ngay gis ne njaboot gi ñoom tamit pensée boobu dafay jaar ci ñoom, dañuy nekk ay philosophe. Bu wayjur bi nekkee médecin kadaalika naka noonu. Kon usra bi dafa am loo xam ne moom lay jouer ci nit ki naka lay xalaatee. Beneen bi nga xam ne dafay jouer ci nit ki naka lay xalaatee mooy njàng bi nga xam ne formation bi nga xam ne moom lañ ko defal. Moo xam depuis bi may commencé ci ay waajuram nekk ba âge dem ba màgg ba université bay xalaat. Moo tax yàlla bi mu ci tegee wallahu axrajakum min butuni ummahatikum, lu mu ca teg wa jaala lakum samaa wal absaara wal afida. Comme samu boobu, dégg boobu ngay def ak gis boobu ngay def ak xol bi nga xam ne ci ngay xalaatee, yaa ngi koy commencé nit xale bi mu ngi koy commencé depuis ci biiru yaayam. Kon fa la njàng mi di commencé. Kon njàng moom it dafa am solo. Waaye beneen bi nga xam ne mun na tënk nit ki ni muy xalaatee mooy société bi nga xam ne ci lay dund. Bu ñu waxee société bi nag, maanaam couche yëpp daf ciy dugg, moo xam organisation politique, organisation sportive ak yeneen organisation yi nga xam ne mooy dox ci société bi yëpp dafay dugg ci biir. Moo tax bu ñu xoolee fii Sénégal, sunu politiciens yi lu ci gën a bari pensée boobu ñoom dañ koy këf. Ci la ñuy jël di orienter nit ñi selon li nga xamante ne noonu lañ ko bëggee ñoom. Moo tax bu ñu xoolee Sénégal année yi génn, da ngay gis ne lamb daf fi fooroon lool. Chaque dimanche ñu organiser lamb, parce que li tax système politique bi moo demee woon noonu, demoon na ba nga xamante ne xëy na réponse bi ñu war a jox jeunesse bi mënuñu koo am ci wàllu économie, ci wàllu culture, ci wàllu njàng ak lu demee noonu. Su ko defee dafa am foo xam ne fa lañ leen di kal, ñu nekk fa di xalaatee noonu. Su ko defee débat yëpp nekk ci wàllu boobu. Loolu dafay dem ba ci alxarakaat wala muassasaat wala dawaa yi lañ koy tuddee, yi nga xam ne dafay xew ci këru diina yi sax dafay faral di am ay temps nit ki day wax rek wala mu xalaat rek nga mën a jàpp ne kii kat Ci kuréel bii la bokk, parce que kuréel bi nga xam ne fa la bokk tàggat na ko ba nga xamante ne maanaam ni ñuy xalaatee noonu la jël. Moo tax organisation yooyu encore dafa bokk ci li nga xamante ne dafay mën a takwiin ak tafkiir ci insaan. Loolu bi ko Ibnu Xaldun waxee, Malik Ibnu Nabi dafa ñëw indil ñu ko ci beneen anamin, taxsiimal ñu, mu xaajal ñu nit ki penseem ci ñetti mbir, mooy al insaan ak turaab ak al waxt. Al insaan lañ waxoon ci nit ki, usra beeg ak mu asasaat siyaasiya yan waxoon yépp dafay dugaale ci biir. Turaab mooy lan? Mooy li nga xam ne moom la làmb ci wàllu économique, parce que pensée nit encore li koy gën a doxal mooy foog mu ànd ak économique ak développement moo koy saxal. Beneen bi mooy foog mu am waxtu, temps boo xam ne ci lay durer ba pensée bi mën a ñor, su ko defee nit ñi man koo nangu, mu nekk pensée boo xam ne bu am njëriñ la ci wàllu société bi. Loolu bu ñuy xool moom la ñu maam Cheikh di ñu jujjal ci benn boyam, di ñu xamal ne jamono ji dafa nekk jamono joo xamante ne jamono xeex la. Fal asru asru nidaalin, asr bi asru nidal la, asru nidaalin fii muxaatara, nidaalu fikrin ida ma gaalabu galaba. Mu ne jamono ji jamono xeex la, maanaam civilisation yi bu ci nekk da ngay xeex pour féetoo ca kaw. Waaye xeex bi lan la? Xeexinu xalaat la. Maanaam képp koo xamante ne sa xalaatin moo gën a wér, moo gën a sax, moo gën a mën a dëppoo ak waaqe bi nga xamante ne moom la nit ñi di dund, su ko defee xalaatin boobu moom mooy gën a sax, moom mooy gën a gañe. Loolu nag waa kon xaramat jeexal. Kon loolu moom moo ñu mayoon maam Cheikh radiallahu taala anhu dundu Tiwaawoon, am pensée naka lay xalaatee. Waaye booy xool lañ ko formé mu génnee ci daara, di jàng Muxtasaru Xalil, di jàng Alfiya, di jàng nangam ak nangam, waaye su génnee mën ñu wax ci philosophie, ci philosophie loo xam ne même philosophie sax mënuñu koo teggi. Loolu la moo ko indi mooy ne parce que dafa amoon pensée boo xam ne pensée bu dëgër la, xalaatin boo xam ne xalaatin bu dëgër la. Maa muntaha soqraatu wal mala il ula tabiuhu illa gurbatun wa xamaam. Waaye yooyu yëpp nag mu ñu koy tënkal dinu wan ne loolu yëpp su fekkee ne mën na am du sotti mukk lu mul ne dafa am laytaay boo xam ne moom moo koy téye. Loolu mooy lan? Mooy nit ki ak nu mu xalaatee ak nu mën a mel, mooy ne foog mu tënk ko ci benn tënkuwaay. Tënkuwaay boobu mooy kan? Mooy lan? Mooy mu tënk ko ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mun a ñëw man lam yaut muhammadan fi ilmihi fal ilmu fihi xasaaratun wa malaam. Képp koo xamante ne sa pensée, sa xalaatin, sa wàllu jëfin, sa wàllu xam-xam, maanaam bàyyiwoo ci cër njàngale bi nga xamante ne moom la Seydina Muhammad jàngale, kon na nga xam ne sa pensée boobu, sa xalaatin boobu, sa jëfin boobu, sa développement boobu nga indi yëpp xasaara la indi, maanaam pertement la ak rëccu rek moom moo la ciy indil ëllëg. Kon waa incha allahu taala, kon nee nañu waxtu wi daanaka mu ngi waaj a mu ngi jeex si incha allahu taala. Kon ñu tënk gum foofu incha allahu, jox ñeneen ñi ñu wax li nga xam ne moom la ñu war a indi, après ñu développé li nga xamante ne moom lañ bëggoon développé, rawatina ci cëru boroom xam-xam lan la am ci Maanaam li nga xamante ne mooy jumudul fikri bi nga xam ne moom la ñuy wax ak tatawur bi nga xam ne moom moo war a am, insha Allahu taala. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu ngi koy sant bu baax ci li mu indi. Comme ni mu ko waxee rek, temps bi moo xaw a néew, te ku ci ne ñu bëgg laa gësëm ba nga am loonu jox, incha Allah. Kon ñu jox docteur Yaxya mu indi mu daaxalaam. Docteur, tafaddal indaka.